Après nag door a bàyyi l'appareil wala la justice doxee ci rythme ak cadence bi mu bëgg.
Oui, mais sans pour autant nga wax ñu naka la koy gérer.
Mais mooy di ko surveiller boppam, exiger benn rythme. Léegi yow tey, lan moo justifier dossier Covid ba léegi enrôlé wuñ ko, à ton avis?
Lu ko justifier?
Dara. Dossier boo xam ne mi ngi ci table procureur depuis Macky Sall.
Dégg nañ fi ay
Mais nañu waxtaan saa yi.
Oui, mais soo may wax ni dafa mel ni comme si yow da ngaa xam da ngaa xam lii xew ci biir yëpp Ba mën a
Ay injonction Non, man kenn xaw ma moom. Man kenn xaw ma, man kenn damay léeb rek ak di wax sama xalaat ak li may conseiller le président. Mais yéex na. Mais dossier yi nag, boo ko bëggee jël na, da ngay bàyyi justice gérer ko. Yow sa yoon new ci, tu es l'exécutif, da ngay dem fële. Erreur monumentale la, erreur monumentale. Dossier yi dafa am aspect politique, politique rek la fees.
Ah, loolu dina la naqaree kon àtte de kon.
Li ma wax daal leer la.
Déet, dana naqaree àtte kay, Cheikh Ousmane. Su dee ni dossier bi, comme ni nga ko waxee, politique rek la fees. Li ñuy gisagum mooy des manifestations de soutien, c'est tout à fait normal. Farba leader politique la, bokk ci haut responsable yi ci APR, comme ni nga ko waxee. Ku mel noonu forcément buñ ko woowee faaw nit ñi jug. Ah, rawatina ñi mu àndal, mais surtout avocat yi ko dar. Waaw, gis nañu tey ñett sax la àndaloon, mais gis nañ ñu ko gën a ëpp.
Waaw.
Ah, ba ci ñoom Oumar Youm gën naa yaatu ci parti bi nga xamante ne mooy Alliance pour la République.
Waaw, Farba moom ñëpp dinañ ñëw. Farba moom ñëpp dinañ ñëw. Nit kee toll noonu, dafa nekkoon au cœur du pouvoir de Macky. Te wax naa la ne la dossier test la ci régime bi.
Waaye
Buñ ko réussir, ñeneen ñi ci des ñëpp xam na ni dara.
Pour yow, jeudi luy xew bu jàkkaarloog juge d'instruction yi?
Xaw ma nag, wax dëgg Yàlla. Waaye li expert juridique yu bari wax mooy mën naa jafe mu ñibbiwaat ci fee yiñ ko toppee.
mooy
Loolu nag leeruma, waaye ñi xam droit, xam yoon yëpp, waaw, liñ ci wax mooy mën naa jafe mu ñibbi. Nañ toog déglu.
Jeudi soreetul.
Soreetul de.
Ci diggante bi nee nga ay yëngu-yëngu politique mënta ñàkk. Gis naa ñamu farandool woote mobilisation ci bis bi sax jeudi, ñi dañ ca taxaw. Dégg nga it front bi juddu jamono ji ci réew mi, opposition bi it wax lu ni mel, junj ko.
Ñan si?
Ñoom Khalifa Ababacar Sall ak ña ca des.
Lu ñu wax?
FDR fi ñuy wax naan mbilim mbàcc ñu lever ay immunité parlementaire ci lu teguwul ci dëgg. Xam naa junj yi fi jaar te bi fi jaaragum mooy bu Farba.
Man mosuma gis nit ku contradictoire ni Macky Sall, ni Khalifa Sall. Khalifa Sall, su yoboo ma wax ni quel gâchis. Waaw, mosuma gis nit ci ñi mu jamonoonteel ku ko gën a ñaaw fin politique.
Ah oui.
Pa Ousmane, Khalifa ku mu tàgg tey dana la xas suba, ku mu xas tey suba dina la tàgg, ku mu rëññee tey suba dina ànd ak yow. Khalifa lii la ko Yàlla nattoo ci politique. Benno Bokk Yaakaar la bokkoon, xëy bis rebelle wu génn attaqué Benno, réeroog Tanor, ñaawoog ñoom, tëdd kaso, ñaawoog Macky, li ci xew yëpp xew ci. Ah. Khalifa ngi noonu di coaliser ak waa kër Macky Sall yi, naan buñ leen wër réew mi yëpp na munuñ jubuñ, yàq nañ dëkk bi, qualifié leen de tous les noms. Tey nee na ñooñu buñ leen laalee injustice sax dañ leen di jaay doole. Maam Khalifa ku mu xas tey, yow toogal rek teg la say tànk, suba dina ñëw tàgg la. Khalifa ku mu tàgg tey, suba dina ñëw xas la. Ba man Khalifa Sall, man en fait je me demande lu ko dal.
Lu ko dal?
Sérieux, Khalifa est-ce que dinay toog yedd boppam? Khalifa ku ko fekk muy défendre waa Benno yi nga xam ne matul at, xoolal, matul 2 ans, wax na leen de tout, traité na leen de tous les noms d'oiseaux.
Oui, mais perception bu ko joxee ni anam gi nga xam te noonu lañ dindee immunité parlementaire tegul ci dëgg, du ko wax.
Jiiñ leen lu nekk. Mais Khalifa moo ko gën a xam ne immunité parlementaire yi jaar na ci yoon. Ban immunité lañ levé te tegul ci dëgg?
Su nee ni gis nañ à tout bout de champ dañuy woo ay journalistes, dañuy woo ay nit ci wàllu yoon, ci loo xamante ne jàpp na ni uute naag liñ doon xaar. Mu ne sax moom toog na ab diir ne nañ leen bàyyi ñoom ñu doxal.
Dem nañ ba gis ni daal ci tâtonnement la ñu nekk, muy perception bi mu am ci gestion wu Pastef au pouvoir.
Xam naa ne daal Xam naa ne daal lim bëggoon su ko amoon du taxawal front bi.
Mooy lu mu bëggoon?
Waaw, moom xam na, bàyyil ma yem foofu.
Ah déet, fii tribune d'actualité.
Lim bëggoon.
Munoo junj loolu ba pare ne da ngay dem. Cheikh Ousmane, lan la bëggoon?
Lim bëggoon suñ ko woon.
Buñ ko
Front bi du am.
Buñ ko woo.
Waaw.
Kan woo ko?
Fa laa yem.
Ousmane Sonko.
Yaa ko tudd de.
Woo ko kañ?
Xam nga Khalifa Ababacar Sall en fait tëbal loolu lépp, dama lay wax li motiver front bi.
Front bi li ko motivé.
Waaw, Khalifa perception am ci l'actuel régime mooy mënuñu, ci tâtonnement lañ nekk.
Waaye
Jafe-jafe pouvoir bi ak jafe-jafe cherté de la vie bi, maanaam le front social.
Wax nañ ko aussi.
Ñoom mën nañ ci surfer, imposer le pouvoir benn bras de fer, ñu yaatal leen, ñu dugg ci biir. Je te promets. Léegi li ma lay wax, dama la ciy jox ay exemple. Déggoo fan yële kenn naan Diomaye, je l'invite à prendre plus li nga xam ne mooy cëram, gën a taxawal boppam. Ousmane Sonko maa ngi koy woo mu tijji coalition am, nangam nangam, bëgg dugg lañ bëgg. Ñoom seen perception mooy ñii mënuñu dem ñoom kese. Buñ leen heurtelee ak front social bi, dinañ tijji seen bunt yi, yaatal ñu, ñun ñu dugg. Mais en réalité ñoom waxuñu pour opposer wu, ndax Pa Ousmane du yenu maanaa nga dem élection am zéro virgule, dem élection législative amoo benn député, matut 3 mois nga ne da ngay samp ndënd, looy sampu ak foo jëm? Non, nañ waxtaan. Donc waxuñu, dama bëgg les Sénégalais xam bu baax, ñii waxuñu pour opposer wu, dañuy def bruit ngir ñu woo leen ne leen kaay leen toog autour de la table, table bi des na ay place. Ñoom loolu mooy seen perception, ñii toog nañ ci table bi ñoom rek ban leen yaatal. Buñ defee bruit bu bëri, danañ leen woo ne leen kaay leen toog ci table, ndax selon ñoom situation économique gu dëkk bi, gars yi génn guñ ci léegi. Du moment que génn guñ ci léegi, li ci kanam front social la. Front social boobu noonu, ñoom buñ ci boolee sànni xeer, gars yi duñ bëgg coow yooyu yëpp, dinañ woo ñenn ñi ne leen kaay leen toog. Mais Yàlla xam na ne opposé wu pour opposé wu.
Te niñ ko xalaatee ñoom noonu lay demee.
Non.
Que front social dina njatt sa gouvernement la ba mu dem au point que
Dana metti, dana metti, mais le pouvoir va gérer et d'ici peu de temps le pouvoir va commencer à gérer. Waaw, parce que am nañ ay buntu yu bëri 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 pour mun fa jëlee dara.
Yoo xam jëlee nañ fa dara wala pour mun fa jëlee dara.
Pour mën fa dem jëlee ji dara. Waaw.
Foofu lañ toll.
Waaw, foofu lañ toll. Macky yàq na réew mi di. Bàyyi si Bàyyi si la Waaw, moo tax ma la danañ dem jëlee xaalis Xam nga bàyyi si la Baye Fall nee na la réew mi mënut am xaalis.
Mënuñu continuer di wax loolu. Cheikh Ousmane Touré. Voté nañ ab budget.
Macky ak ñi mu àndal ñëpp a yore milliards, fu ñu ko jëlee? Suñuy milliards lañ gàddu dem. Léegi nag nguur gi rôle am mooy dem jëlee ay milliards yooyu feneen ak lim mun récupérer ci ñoom liñ sànkagul.
IGE ma ngay wër gestion wu Lat Diop ci bi muy nekk directeur général bu LONASE. Pour yow, lu muy wër?
Ñu ne IGE.
Ma ngay wër gestion wu Lat Diop ci bi mu yoree LONASE, jamono bi mu fay nekk directeur général.
Piste yi bëri na quand même.
Pour yow, lu muy wër?
Bëri na.
Lat ak coow li ko yóbbu fi nga xamante ne ma nga fa jamono ji.
Bëri na, piste yi bëri na. Lat Diop, LONASE bëri na tole, coow li bëri na trop. Lat, coow li LONASE la tàmbalee balaay ñëw nag ministère du sport. Te ministère du sport moom, gëm naa ne buñ fa tollee du moom rek la ñuy tudd. Ministère du sport minimum dinañ remonter trois ministres.
Trois kay fa jaar sax balaa Amadou Ba premier ministre dajale ñaari.
Te cay sport li fa gaa yi def.
Ah.
Waaw, loolu moom.
Matar Ba la woon.
Sénégalais mën nañoo taf seen gémmiñ buñ fa tollee.
Lat Diop.